Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentem ba sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan sa borom bool ñu bal xaq. Ñu santaat Yàlla beneen yoon, Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal tawféex bañ teewee kooru ren gi di 2026 ci ndimbalu saa borom. Ñu ngi koy ñaan saa borom gën ñuy dolli dimbali, incha Allah rabbi, koor gi Yàlla bu mu nekk suñ mujjanteelu koor. Waaye koorug daaw ba koorug ren, lépp luñ fi jaam Yàlla, yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Waaye lépp luñ fi juum ngir matadi doomu aadama, yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Mboolem ay jafe-jafe yi ne ci diggante bi yépp te fajoogul, yàlla na Yàlla faj ko. Mboolem aajo yi ne ci diggante bi yépp te fajoogul, yàlla na Yàlla faj ko. Saa borom jéggal mboolem ñi faatu ci koorug daaw ba koorug ren, waaye mu gën koo yaatal ba ki njëkk a faatu ba ki mujj a faatu tey jii, ñu suñu borom jéggal ñépp, jàppe leen na mu mel moom suñ borom, te bañ ñuy jàppee ni ñu mel ndax matati doomu aadama. Su ko defee nag, ñu fas yéene ànd ak tey yéen ci waxtaanu koor, waaye di ko amal ci waxtu wi, incha Allah rabbi, waaye di ci ànd ak cabinet Tawfekh TV ci njiital Serigne Malick Sall, waaye ci wàllu technicien bi nag ñuy ànd ak Serigne Ibrahim Sall.
Di leen ñaanal suñu borom dool leen kattan, dool leen tawféex ci seen bi, incha Allah. Cheikh Malick, tey ji nag ñu fas yéene ubbiyaat suñu jotaay rek, ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci dégg ak topp, waaye ña defal ñu tamit kàddu gi suñu borom sàmm ko te ubbi dënn bi te leeral làmmiñ wi, te suñu borom jéggal ñu ci mbooleem njuumte yi nga xam ne nar nañ koy def ci biir waxtaan yi. Tey jéggalu borom xam-xam yi, tey jéggalu ñëpp rek, ñaan Yàlla kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, incha Allah. Mu mel ni lu xew di jàmbat lenn moo xew, muy ñeenteelu ponk lislaam ci ponk yi, di weeru koor, di farata ci bépp jullit boo xam ne mën na ko ci kàttanam. Waaye heure bu weer wi feeñee nag, mu doon wareef ci moom. Moo tax suñu borom wax ne: wa man shahida minkum falyasum. Képp koo xam ne teewee nga weer wi rek, koor war na la ci weer woowu neen. Mu mel ni Cheikh Malick, koor ci boppam nag, suñ borom farataal gi mu ko farataal ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla mu ngi leen di bàyyiloo xel ne bàyyi leen xel bu baax ne man Yàlla nii ma leen ko farataalee, noonu laa ko farataalee ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Waaye yéen nag dama leen ci am lu ma leen ci dikk. Lenn rek laa leen ci dikk, mooy ngeen def ko ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Daara auzu billahi mina shaytaan rajim. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquna. Man Yàlla day maa farataal ci yéen koor comme ni nga xam noonu laa ko farataalee ñi leen jiitu, waaye ngir ngeen jëlee ci yéen ak ragal Yàlla. Koor mu doon loo xam ne lépp dafa aju ci bakkan, wala li ci gën a bari dafa aju ci bakkan. Moo tax bakkan boobu neen suñ borom jaarale ko ci ay mbir yu bare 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 bari, ba léegi bakkan xamut boromam. Waaye suñ borom bi mu ko xiiflee 3 fan rek ci tënk, keroog ba suñ borom laajaatee, booba la bakkan xam boppam, ne ko yow yaay borom bu màgg bu rëy bi, bu daraja bi, man maay say jaam bu xeebu bi. Kon koor bokk na ci li tax nit ki yar bakkanam ba jëlee ci nafsun rodiya, waaye mucc ci a nafsu amaara bi suu'i, wala mu mucc ci nafsul mutmainna. Dana gën a leer ci kanam, incha Allah rabbi. Koor ci boppam nag, comme que suñ borom daf ne dama leen ko digal ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Cheikh Malick, dafa am ñeenti mbir yoo xam ne moo dox diggante jàm bi ak ragal Yàlla, wala mu jëlee ci ak ragal Yàlla. Ñeent yooyu su ko bërilee, wala mu concentré wu ci ñeent yooyu yépp, def ko muy ab liggéeyam, néew na lool ko concentré wu ci ñeent yi ñuy bëgg a wax, bu ñuy lim ñu ragal Yàlla ñi boole ko ci, ndax yoon wam waroon a jaar ngir amee ci ak ragal Yàlla da ko wàcc jaar weneen yoon. Ñeent yi ban ak ban la? Muy lekk ak naan, donte suñu borom moo ko farataal. Waaye gis nga suñu borom lim ci teg mooy kullu wasrabu wala tusrifu, lekk leen naan leen waaye bu ngeen yàq. Moo tax Seexul Xadim radiyallahu anhu mu ne lekk ak naan bu ko jaam bi defee te jaamu ko Yàlla, doolu duñ ko firi ak yàq. Waaye bu fekkee dafa lekk ak naan ba pare nag te jaamu ci Yàlla, loolu ñu tudde ak yàq. Waaye su bëree tamit loolu ak yàq la. Moo tax Seexul Xadim ne laa taxkulu risqi illahi fi kulli zamanillahi. Bu lekk wërsëgu Yàlla yi rek, jamono ju ne rek ngay fo, jamono ju ne rek ngay fo.
Kon wërsëg wi la Yàlla jox muy lekk ak naan, la tax suñ borom jox la ko mooy ngir nga man ci jaaree dëgërlu ngir jaamu ko moom suñ borom bi tabaraka wa taala. Kon lekk gu bari day xëñ nit ki yiw wu bari, naan wu bari tamit day xëñ nit ki yiw wu bari. Te soo xoolee loolu sax, wér gi yaram mën na ci bañ am. Waaw, nit ki su fekkee biiram bi da ko sol lekk ba mu fees dell, sol ko naan ba mu fees dell, te biir bu mu am ñetti mbuus, bii mbuus nga war ci def lekk, bii mbuus nga def war ci def ndox, bii mbuus nga bàyyi ko ngelaw li nga di ci noyyi, nga fas yéene jël yëpp rek sa yitte yëpp lekk ak naan rek. Lu neex doo ko bàyyi bu dee xeeti lekk yi, lu neex doo ko bàyyi bu dee xeeti naan yi. Kon yow su fekkee sukk nga ko ci loolu rek wala nga nuur ci loolu, dana jafe lool nga mën a sóobu ci yoon yi lay tax a am ak ragal Yàlla. Ñaareel ba mooy wax, wax ju bari. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis bu gàtt ne: man sama tana jàkku noppi dal di mucc. Su fekkee nit ki day wax rek, lu ñor mu wax, lu ñoroon mu wax, dana jafe lool mucc ci boppam, dana fexe dana jafe lool ay cëram mucc ci moom, parce que yaa ko waxoon bokkut ak waxuma ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat beneen xadis ne: man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyaqul xayra aw liyasmut. Julli bi na fexe ba mbooleem xeet yi nga xam ne yu baax la te ñu noor te ñu war koo wax, mu wax ko, su paree mu noppi ca. Kon gis nga ko. Ba ca topp mooy sëy. Su fekkee jullit bi yitteem yépp mooy sëy, moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki la, dana jafe lool mu mucc ci yi ko Yàlla tere. Su fekkee bakkanam lépp da koo teg ci sëy, mën na ko yóbbee ci bu gisee lu lew sëy, bu gisee lu lewul sëy, ndax concentré gi mu ko concentré wu. Moo tax jamono ji ndeysaan li ëpp ci internet bi li ñuy jaay yëpp mooy wàllu sëy, ndax ñi bari ci góor ak jigéen ñëpp dañoo xiirtal seen bopp ci wàllu woowu neen, te defuñ ne loolu moom ak jaamu Yàlla la, diir bu gàtt la, ay minutes yu néew la. Minutes yu néew yooyu na nga bëgg ci sànq sa dund gi ba perte jaamu Yàlla yi nga xam ne moo la waroon ci journée bi wala moo la waroon ci sa dund gi, nga perte ko. Ñeental ba mooy nelaw, nelaw yu bari. Soo demee ci wàllu médecine sax dañ naan sëy bu bari sax baaxut, gis nga ko. Kon sëy bu bari baaxut. Waaw, sëy bi bari baaxut. Sëy li ci gën rek mooy ñaari way dencante yi, te buñ ko nekk di def seen xel yi chaque jour rek. Waaw, toog ku ci ne sa xel nekk sa morom rek nga, waaw, ay bañ koo def aw liggéey, bañ koo def ne moom moo leen boole. Waaw, foofu rek dañ cee nekk rek. Waaw, ba ci xire ba xir nag, saabu ngantaamee rek te mënoo ko muñ, mën na la xiir ci jàdd, wala nga toll ca te war koo am te amagoo ko, mën na la xiir ci jàdd. Moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ka. Kon loolu du doon ab yitteeb jullit saa su ne. La ca topp mooy ñeenteel ba mooy nelaw, nelaw bu bari, nelaw bu bari, nelaw bu bari dalay xëñ aw yiw. Nelaw bu bari dalay xëñ aw yiw. Kon ñeent yi soo ko xoolee, ki woor dana jafe lool mu nekk ci ñeent yi. Lekk ak naan moom waxuñu ko moom, bëccëg gi moom tous les bëccëg bi yëpp moom doo lekk doo naan. Xanaa kenn ñi sant Ba wala Ja wala Kan ñooy fuqale saa buñ dogee bëgg a dabwaat lépp loo xam ne moom lañ waroon a kii ci bëccëg bi, bëgg ko dabu ci guddi gi. Loolu da lay jural wala mu xeeñ la aw yiw bu bari, jural la tamit ak wéradi. Waaw, kon moo tax loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon koor ngir nit jaam bi not bakkanam. Moo tax soo demee ci Masaalikul Jinaan, Seexul Xadiim di wax ne, nee na: ama siyam fa huwa min afdali ma talabtu marda bihi wa niama. Koor daal mooy ngëneel yi nga xam ne nit ki mën na cee sàkku ngir am ci ngërëmal Yàlla ak xiwal. Woor bunt la boo xam ne jaam bi mën na ci jaaree ci bunt boobu neen ba am ci ngërëmal Yàlla. Kon koor, li gën a gaaw ngir am ngërëmal Yàlla muy woor. Li gaaw ci am ngërëmal Yàlla muy woor. Koor ci lépp nag, koor ci lépp loo xam ne rek xaraam na la. Waaw, woor ci lépp loo xam ne rek xaraam na la. Loolu bu ci jaam bi sukkandikoo mën na koy yóbbee ci mu gaaw a am ngërëmal Yàlla. Lan moo waral nag suñu Borom digal ñu ñuy woor 30 fan? Ba tey loolu tamit day delluwaat ci bakkan rek. Suñu Borom ba tey mu ngi fas yéene jaam bi xeexa bakkanam boobu neen. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam ak soxnaam si Xawwa, suñu Borom daf leen bind, sàkk leen, tàbbaleen àjjana te digal leen ñu lekk bépp garab am des genn garab. Ñu juum ba jëfandikoo ci garab googu neen. Yëg gi yëg ne lii bàkkaar la ci ñoom, ndax suñu Borom tere na leen ko, ñu def ko, kon loolu bàkkaar la. Ñuy jéggalu Yàlla, di jéggalu Yàlla, di jéggalu Yàlla ba mu am 30 fan, suñu Borom door leen di jéggal, ñam wi doog a rees. Sababu loolu neen moo waral suñu Borom farataal ci ñun ñuy woor 30 fan. Kon nga dégg ci ne kon koor weeru tuub la, dellu ci sa Borom. Kon loolu lu mat da bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. Koor am ay mbir yu bare bari yu ci aju, ay jagle yu bari yu ci nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li saaimi farxataani. Ki woor daal am na ñaari kontante, ñaari mbégte. Mbégte bu njëkk mooy alfarahu inda al fitri. Saa bu dog bëggee jóg daal mu am kontante. Soo tolloo ci waxtu wu sax, ndeysaan, da ngay yëg ne xiif gi nga xiifoon ak mar gi nga maroon mu ngi xaw di effacé wu, ndax mbégte mu yaatu mi dugg ci sa biir xol bi, nga jàkkaarloo yi nga war a jëfandikoo, suñu Borom jàppandil la ko mu dagan, daana tax nga am mbégte ju yaatu yaatu yaatu. Wala sax suñ demee bañ ne weer wi jeex na, ñu ne ah, weer yi feeñ na, suba la ñuy korite. Gis nga mbégte mu ma neen mu wóor na la suba si yor yor bi da nga julli ñaari rakka, daal di lekk ci bëccëg gi, naan ci bëccëg gi, doxeet say yitte yu bare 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 bari. Mbégte mu ma neen ngay am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ aji woor ji moo am loolu, moo am loolu. Kii woor moo am loolu, waaye xam kii woorul moom man tam loolu. Kii woorul moom, heure bu jant bi so moom du yëg ne sax jant bi mu ngi so, wala bu ko yëgee tamit da koy, bu fekkee mu kalaf te nekk jullit, da koy yëg yëgoonu gàcce, dana rëccu. Gis nga mag sax bu tolloo fa te wooru sax te ak càggante jàppee ko dana rëccu, donte du ko mën a wax kenn, dana rëccu. Dana gis ne ñi maaseel Woor nañ ba jant bi so te gis na leen meluñ nen lu dul gën a rafet, gën a wér, gën a jag, te moom mu ngi toog, sutu leen ci lenn, mënu leen ci lenn. Réccu ne su yëgoon ne su ma yëgoon kat ànd ak ñii, ndax nii lii ñu am ma am ko. Gis nga ko, moom perte na aw yiw, te mbégte mii am gaa yi am moom amuñu, amul ko. Suñ demee ca waxtu kore ga tamit kazalika. Beneen mbégte moom mooy inde liqaay rabbi, saa bi dajeek boromam. Kon nga dégg ci ne ñii woor ëllëg yawmal qiyaam dañuy dajeek seen borom. Loolu am na xadis bu ko firi. Suñu borom nee na mboolem jëfi doomu aadama yépp, man Yàlla dama koy boole ku ko fay, ku ko jox li, ku ko jox loolu neen jëf yépp nag, ba mu des koor, ndax koor mooy ana aji si bi, man Yàlla maa koy fayal sa bopp, maa koy surveiller sa bopp. Bés yi yépp nga xool la ca yellu ci yow, ndax nit ñi dañuy gën a bëril tiyaaba. Ñii dañ leen jox 100, ñii 200, ñii 40, ñii 50. Mooy ñi bàyyi lekk bàyyi naan rek te duñ def yenn baax yu dut yenn doon nelaw ba jant bi so rek. Xam nga kooku yiwu bari tardé na ko. Ay ñi nga xam ne ñu woor bàyyi loolu yëpp, tey bari salaatu ala nabi, bari astaghfirullah, jàng alquran, seeti mbokk, dimbale mbokk yi ci sag doole, ci sag lépp, yiwu bari woo mu di ko def ci biir koor gi, du yem ak koo xam ne dëgg fi Yàlla moom mën na ko def te defut ko. Yàlla bu leen di fay du leen yemale, ndax Yàlla commande la. Man amila saalihan fa li nafsi, lu waaye def ci lu baax rek sa bopp nga koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci benn xadis ne koor futixat abwaab aljanna wa xulliqat abwaab annaari wa sufida assayatini. Cheikh Malick, loolu maanawiyan la, loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Suñ borom koor day ubbi buntu àjjana yi. Nga dégg ci lan? Maanaam àjjana ji la ñuy ubbi bunt yi. Koor day tëj buntu safara yi. Nga dégg ci lan? Koor dañuy tëj buntu safara yi. Koor damay jéng seytaane. Nga déggee ci lan? Day jéng seytaane. Déedéet. Lan nga ci war a déggee mooy koor yoor la woo xam ne promo la boo xam ne yow sa jëm bopp suñ borom ubbil na la yoon woo xam ne dem direct àjjana la. Ndax wax nañ la nag li gën a gaaw ci ngërëmal Yàlla mooy woor. Kon yow yaay ubbil sa bopp buntu àjjana. Jaam bi su ubbilee boppam buntu àjjana, tëjal na boppam buntu safara, jéngal na boppam seytaane. Su fexee ba bakkanam mu moom bakkanam ci biir koor gi, bakkanam du ko def loo dara lu neexut Yàlla, bakkanam da koy def loo lépp lu suñ borom gërëm, wala mu def loo bakkanam lépp lu suñ borom gërëm. Comme moom ubbil na boppam buntu àjjana, waaye tëjal na boppam buntu safara, waaye jéngal na boppam seytaane. Waaye tekkiwul ne suñ borom aj koor day ubbi àjjana, buntu àjjana yi, tëj buntu safara yi, jéngal seytaane. Déedéet, jaam bi moo koy ubbil boppam, tëjal ko boppam, jéngal boppam seytaane. Ci naka mooy mu tënk boppam ci lépp loo xam ne la suñ borom gërëm la, mu bañ a baril ay waxi caaxaan. Comme ni leen ko waxee ne wax bokk na ci lii tax nit ki du gaaw a am ngërëmal Yàlla wala du gaaw a am ragal Yàlla. Moo tax lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: man lam yada qawla zuur wa amala suuri. Képp koo xam ne nga woor te pare bàyyoo waxi caaxaan yi ak jëfi caaxaan yi, fa laysa lillahi, fa laysa lillahi. Sa aaji boobu neen Yàlla amu ci dara, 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 dara. Yow rek yaa ci am loo ca góobee mooy atas ak jon wala jon wala atas, xiif ak mar, parce que yaa góob lu leen, yaa woor, bàyyi nga lekk, bàyyi naan, waaye nag terewoo sa làmmiñ wi, Te koor mooy asamu, mooy jàpp, mooy jàpp, jàpp. Fexe ba sa bët bi doo ko boyal, fexe ba sa nopp bi doo ko boyal, fexe sa lamiñ bi doo ko boyal, fexe sa loxo bi doo ko boyal, fexe sa tànk bi doo ko boyal, nga téye sa cër yi. Bokk na ci faratay koor yi sax mooy niya wa xifsul jawaari. Faratay koor yi bokk na ci yi gannaaw bi nga yéenee mooy nga téye sa mboolem cër yi, téye sa mboolem cër yi. Fekkee nit ki dafa woor te téyewul cëram yi, kon manqué na farata. Xam nga ne farata moom kenn du ko bàyyi ci ak jaamu Yàlla, soo ko bàyyee dafa am lu la ciy war. Loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. Kon mu doon woo weer woo xam ne am na ay ngëneel yu baree bare bare yu ci nekk, yoo xam ne ci biir weer wi rek nga koy gis, su weer wi jàllee dootoo ko gisati. Bokk na ci ngëneel yi ñu ne la alquran kat ci weer wi la ko suñ borom wàccee. Kon jàppal ne saa bu koor jotee rek, at mi nga xam ne moom la alquran wàcci muy anniversaire am, ci biir weeru koor la nga war a góorgóorloo baax. Kon yow dundale alquran ci bëccëgu koor ak guddi koor. Loo doon jàng ci alquran nga yokku ko. Boo tutu boo nekkoon doo jàng dara, nga jéem a di jàng dara. Waaye ñu ne kat téere bi nga xam ne moom lañ joxoon sang ba mu jox la ko, ñu ne ci weer wi la wàcc, ba nga ko mën a jariñoo wala ba nga ko mën a gis wala ba nga ko mën a jëfandikoo. Koor gi teru ba jàll, mënoo jàng benn aaya alquranul karim. Loolu doy na waar. Kon bokk na ci ngëneelu koor gi mooy alquran ji nga xam ne wàcc na te doon alquran mbooleem téere yépp. Alquran indi na la ca mboolem téere yépp, te alquran indi na la indi loo xam ne nekku ci yeneen téere ya. Moo tax mu nekk kaamil, moo tax mu mat. Beneen ba mooy ci biir weeru koor rek la am bés boo xam ne wala guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Gis nga ko, inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Loolu alquran la. Wa ma adraka ma laylatul xadri. Ba pare nag laylatul xadri xayrun min alfi zahri. Ah, guddi laylatul xadri ci laa waaj ci guddi laylatul xadri, guddi googu neen moo gën 1000 weer. Te guddi googu képp la suñ borom di jox malaaka yi ne leen tatanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbi min kulli amrin. Malaaka yërmande yow ñu wàcc te keroog fajar gi jot. Kon guddi laylatul xadri mu am loolu. Kon ndax léegi yow jullit bi warta góorgóorloo bu baax ba malaaka yërmande yooyu neen ñu yóbbaale aw yiw. Léegi kon dafay jàpp ne bés bu Yàlla sàkk rek mooy guddig laylatul xadri gi. Su ko dundalee noonu, su ko dundalee noonu, saa bu weeri feeñee rek moom kon yóbbaale na ngeneel yooyu ne ndax waaw. Donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag fu ngeen koy gëstu na ngeen koy gëstu ci fukki yi mujj yi. Kon loolu lu am solo la incha allah rabbi. Kon daal muy weer woo xam ne weeru ngëneel la, waaye muy weer woo xam ne weeru promo la, waaye muy weer woo xam ne nit ki war na ci sóob bakkanam, ndax xamut bu déwénee yiw wii nii mu teewee ren dana ko teewee déwén wala déet. Mu fas yéene rek góorgóorlu ci ba bu ëllëgee bu dajeek boromam du am gàcc. Kon daa mel ni Cheikh Malick foofu la ñuy yëkkati wàccee kàddu gi incha allah rabbi, di ñaan Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu defaloon, moo ñu defal tawféex ñu fekkee ko ren ji ci 2026 bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla koor ak déwén Yàlla nañu ñun ñëpp Yàlla nañ fi fekk ci jàmm.
Te koor gi suñ dugam borom dugal ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, nangu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, jéggal ñu suñu mboolem rëcc rëcc yi. Tey ñaanal bu baax cabinet Tawfekh, suñ borom yokku ko, waaw, te def dool ci Tawfekh, ñu dem ba am télé ngir rek gën a liggéeyal Yàlla ci diineem ji, ndax seen bi moom génnut Yàlla nee na, yonent bi nee na, mag yi baax yi nee nañ. Kon loolu ku ko am ci sa dëkk muy ab seen, dañuy ñaan Yàlla seen boobu ne suñu borom yokk ko ba mu doon télévision boo xam ne liggéey bi day gën a yaatu, njëriñ li gën a bari. Waaye di sant bu baax nag Ibrahim mi nga xam ne chaque année mooy ànd ak ñun ci wàllu waxukaay gi ba.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.